Info, le président Ousmane Sonko mu ngi nii agsi na kër Mamadou Dia. Tey le président Ousmane Sonko mu ngi nii di doog a agsi kër Mamadou Dia. Donc ok, le président Ousmane Sonko chez Mamadou Dia.
Alhamdulilah, macha Allah.
Jëla, d'accord, ok.
Ça va.
Ok, mbokk, d'accord, mbokk yi, le président Ousmane Sonko agsi na chez Mamadou Dia.
Deux éléments dans la porte.
Voilà.
Deux éléments dans Deux éléments dans la porte.
Oto baa ngi nii di doog a agsi.
Deux éléments. Ci kanam.
Caravane manifeste def obligé am manifestation. Gis ngeen. Visite privée la, yéen a gis noonu parce que ñu kenn manifestation. Visite privée la, visite privée la.
Mbokk yi, ñu ngi fii ci fii ñu ooyee Carrefour Malicounda, bokk ci commune Malicounda. Fii ñu la ñuy ooyee quartier bi moo tudd Carrefour Malicounda. Le président Ousmane Sonko mu ngi nii doog a agsi fii ñuy wax Carrefour Malicounda chez Mamadou Dia. Àndut ak cortège, àndul ak dara. Donc loolu aussi ñu dégtal ko nit ñi, ñu xamaale ko, du cortège, du dara loo xam ne lu mu àndal. Voilà, mu ngi nii di doog a agsi fii ci Carrefour Malicounda chez Mamadou Dia. Mbokk yi, ñu ngi fi. Mbokki internet yi nga xamante ne yéenay suivre Senaf Info.
S'il vous plaît, ñi nga xam ne Xajuñu ci biir, nañ dugg ci oto yi quoi.
ci Malicounda.
Éviter attroupement. Il faut éviter l'attroupement. Il faut éviter l'attroupement.
Waaw, monsieur le maire, kay après gars yi dañ dem ci ginnaaw. Waaw gars yi, dugg leen ci ginnaaw, dugg leen ci ginnaaw. Dem leen, dem leen jàll ci ginnaaw.
Fii nga xamante ne nii mooy Carrefour.
Ñu bokkul. Jàll leen ci ginnaaw. Waaw, da ngeen ñëw.
Pas de cortège, amul cortège, amul dara. Donc cortège amu ci. Loolu aussi ñu leeral ko, amul cortège, amul dara. Donc moom kese moo ñëw. Waaw kay.
Répondez ici, répondez.
Dëgg la, ñu gis ay quelques responsables Malicounda, gis nañ fi ku ci mel ne Maguette Ndoye Ndiaye, gis ki ñuy wax Robert Ngor Ndiaye, ñoom ñëpp tey yi ñu ngi nii. Waaw.
Répondez ici.
Aha, dëgg la. Donc ñu gis. Aha. Voilà. Gaa ñu ngi fii ci Carrefour Malicounda di kër Mamadou Dia. Président Ousmane Sonko mu ngi nii nag, wàccagul ci oto bi, waaye nag ñu leeral ba tey amul benn cortège boo xam ne ànd na ak moom. Waaw, du benn cortège bu mu àndal. Donc ñu ngi fii nag, gis nañ fi nag ay responsable politique yi nga xam ne ñu fi nekk, ci ñu gën ci xam Maguette Ndoye Ndiaye, xam ci aussi Robert Ngor Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi fi buntu kër Mamadou Dia. Voilà. Gars yi, waa gars yi, président Ousmane Sonko ngo, président Ousmane Sonko ngi nii tout blanc ak mbaxana bu ñuul bi. Macha Allah.